Mbégte mu rëy ñëpp àndal ci loolu. Daa mel ni loolu xaw naa bari ndax Amadou dañ ko seen. Day mel ni dañoo seen weer wi, day mel ni dañoo seen weer wi, day mel ni dañoo seen, day mel ni dañ ko seen. Gis naa coole xaw a bari tuuti. Bu fekkee gis nañ ko, muy mbégte mu rëy rëy ci mboolem jullit ñi. Ndeysaan, ndeysaan, weer la bu am solo boo xam ne tabaarakallaahu, ñëpp yàkkamti nañ ko, ñëpp yàkkamti nañ ko. Mel na ni am nañu ko seen, ñun dañu gisaguñu ko. Day mel ni am nañu ko seen. Wax kay, ma nga nelee, ma nga nelee taafeere weeru jàmm, weeru koor, weeru barkeel wi, shahrullahi alkarim, muy weeru koor, macha Allah, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, shahrul xayri wal baraka. Weer waa nga nelee, sëñ Xaadim ngi nelee, dafa xaw a sew, moo tax neexut a gis. Koo gis di nga xam ne weeru benn fan la. Maanaam boo xoolee ñii ci ginnaaw poto bii nii rek, ci kawam tuuti di nga seen, xaw a yëkkati sa bët tuuti ca kaw, di nga seen weer wi, di nga ko seen, macha Allah. Weer waa ngi noonu, weeru koor waa ngi noonu, incha Allah. Gis nga ko? Waaw, gis nañu ko, gis nañu weer waa ngi noonu, macha Allah, weer waa ngi noonu. Ñu ngi nii ci jumaa ji. Kon incha Allah dañuy dem rek ci sëriñ bi, si Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, nga xam ne moom lañ doon waxal léegi. Mu ne day xool weer yi ba gis ko, bu ko defee mu jóg ñëw ci sëñ bi ak weeru koor. Weer yi, mbokk yi, weer yi feeñ na, waaye nag annoncé wuñ ko nii. Li ñuy annoncé rek mooy mbooloo mi gis nañ ko, waaye ndigal yi nga xam ne moom la ñuy xaar nag mooy ndigalu sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Gis nañ ko suñuy bët, waaye incha Allah dañuy dem ca sëriñ ba. Bu ko defee nag sëñ bi moo joxe ndigal ndax dañuy um tey wala nu ñuy def. Sëñ Xaadim ñëwal, sëñ Xaadim ñëwal. Bu ko defee sëriñ bi day mel ni ma des na koo jël léegi, waaw, ma des na koo jël léegi. Day mel ni ma des na koo jël léegi, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Mel ni ma des na koo jël léegi, tabaarakallaahu, macha Allah, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Sëñ bi, macha Allah, tabaarakallaahu, alhamdulilah, tabaarakallaahu, ndeysaan, macha Allah, waaw, tabaarakallaahu, alhamdulilah. Sëriñ bi, xam naa kon ginnaaw weeru daa mel ni sees na ko.
Waaw, seen naa ko.
Waaw, alhamdulilah.
Daa mel ne mbooloo mu bari gis nañ.
Waaw, rek, macha Allah. Kon nag nga fàttali nag kàddu yi nga xam ne daa ñu ko fàttali diggante sëriñ bi ak weeru koor ak ni mu ko fonke woon, macha Allah.
Waaw, noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi Seexul Xadim, di wax ne weeru Ramadan li mu waxal boppam rek, shahru Ramadan sirriya, sama mbóot mooy Ramadan. Waxit ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najaza. Yooyu yëpp da nga ciy gis ne koor moom mbirum boppam la, da ko daa wutal lépp boppam, ay booli boppam, ay teeni boppam, ay yére boppam, di ko gàttan ni muy gàttandoo gan. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Te xasida googu ba mu koy def, fam ne di ko def cin takku fa ba weer wa jeex, te teewul mu di ko tagg, di ko sargal. Kon nag liggéey bu rëy bii mu liggéey, bàyyil nu ko fi, ñu di ko jariñoo ba tey. Kenn ku ne xam li la sëñ bi defal, nga mën koo waat, te xamoo loo defal sëñ bi. Buñ gisee ab xaritam di ñëw, war nañ ko fonk ngir moom, gannaaw bi na ko Yàlla digalee muy farata. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, liggéey ko sëñ Tuubaa, di ñaan Yàlla yàggal fi Seex Muhammadu
Muntaxa. Baax bi, sa xarit bi, gis nga ni mu yeesalaat yi dundali.
Tabarakallah, moom itam loolu lépp xaasam la, ci ay xaasam la bokk. Njàng mu xasida mi, teewlu gi ñëpp di teewlu, nga xam ne ngoon gépp ñëpp dañ koy teewlu, ña fa teew ak ña fa teewut, mu dox sa digg waxi larax wala waxi wax joo wër te wax. Loolu rek mbir la moo xam ne dimbali na ci ndaw ñi, dimbali ci mag ñi. Kon Yàlla na fi yàgg te wér, te Yàlla motal ay yéenam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Di ci ndokkeel bokk yëpp.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, mu doon si Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu mu wax ci diggante sëñ bi ak weeru koor. Tabaarakallah. Sëñ Bay, sëñ Bay tan, sëñ Bay, sëñ Bay, maa ngi lay nuyu, di la ziare bu baax a baax.
Di la ziar.
Bu baax a baax.
Delloo ziar, delloo ziar.
Fas yéene ànd ak yow incha Allah ci li nga xam ne moom moo di, waaw. Kon waaw, kon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ñoo ko gisandoo, ñoo gisandoo weer wi, gis nañ ko suñu bët. Ñi ngi xaar ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi incha Allah. Di ngeen si sama mu sëriñ Souhaïbou, loolu mu wax ci sëriñ bi ne noonu la fonke woon weer wi, daan ko wutal yére boppam, daan ko wutal booli boppam, daan ko wutal kaasi boppam, daan ko wutal ay teeni boppam. Waaw, tabaarakallaahu, daan ko woy, daan ko woy, di ko tatagal li ñuy tatagal doomu aadama, di ko tatagal. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ñëpp dégg nañ ko. Yaa zal busharati bil ayati was suwari, ñëpp dégg nañ ko. Saxu ramadana sirri, saxu ramadana liya, liya saxru ramadan, Nga xam ne lu ne wax na ko daal ci weeru koor, tabaarakallaahu, muy lu am solo loo xam ne ñun ñëpp li muy wane mooy fonk mu fonk weer yi. Sëñ Koso Sey mi ngi noonu, tabaarakallaahu. Sëñ Koso, mën ngaa ñëw, mën ngaa agsi. Sama ñaari jëwriñ yi ma seq nag, sëñ Koso Sey, sëñ Bay Tan, ñun ñëpp xam nañ leen, macha Allah, ci As-Samadiya. Sëñ Bay Tan, tabaarakallaahu, Touba ci kanam. Sëñ Koso, ma njëkk sëñ Bay sax. Sëñ Bay, ginnaaw bi nga xamee ne teew nga ci barab bi, gis décor bi ni mu sensé, mel ni tey dañoo ne ci yeneen jaww lay. Waaw, nga xam ne day mel ni dañoo ne ci yeneen jaww, tabaaraka Touba Vision. Waaw, dañoo ne ci yeneen jaww fi ñu toll nii. Ndax li nga xamee ne sëñ Abdou Samad daaw wax na ko, nee na day mel ni jaww ju am réseau ak ju amul réseau. Day mel ni boo duggee jaww ju am réseau ji, bay dugg ju am réseau ji, ju amul réseau, bay dugg ju am, doo ko yëg. Yëg ne yow rek ah nekk nga fa am réseau. Maanaam weeru koor noonu la mel, leer gi ni muy jollee, barke bi ni muy baree, xéewal ni muy baree, waaye noonu lañ mbégte itam di yokk ci xarkam doomu aadama yi. Kon jox la incha allahu, bu ko defee ñëw suñ ko so incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, jërëjëf téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag yemoo ak li nga xam ne moom mooy alarba, ñu nekkoon ci 29 ci weeru li nga xam ne moom mooy Chaban. Tey suñu borom dogal na weer wi feeñ ne fi nga xam ne moom mooy lii di Touba. Mu mel ni nag liggéey bu rëy bi nga xam ne at mu jot dañ koy amal, muy séntu weer wi, mu nekk nga xam ne 12 weer la yoo xam dañ koy séntu. Xam naa kon mun nañu ñëw rek ci comité bi, bu ko defee léegi déclaration bi foofu officiellement ñu mën ko jël, nga xam ne day bàyyi ko ci lii di kilifa yi niñ ko baaxoo defee fii nga xam ne moom mooy lii di jëm ci wàllu wi nga xam ne moom féete ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Baye Fallou Galass mu ngi noonu. Waaw.
Di jaajëfal maam Cheikh Ahmadou Bamba mag, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi.
Baal ma. Da ngay toog ñu.
Am di Xadi Fall waaye di ñaanal
Ba léegi rek kon mbokk yi, ñu ngi taaxeerlu kilifa yi niñ ko baaxoo defee, toll ci séntu weer wi. Waaye ñaar itam buñ ci noppee am na kaddu yoo xam dafay bàyyi ko ci kilifa yi jëm si ci mbooleem askan wi yëpp nag. Baye Fallou Galass la mu ngi nii toog. Kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy faral di joxe li nga xam ne mooy kaddu yi bàyyi ko ci sëriñ bi, ñi ngi nii fi ñu toll nii ngir fas yéene def liggéey bi nga xam ne moom la ñuy baaxoo def. Mu mel ni niñ ko baaxoo defee rek, am na ay kuréel yoo xam ne dañoo séddalikoo ci biir réew mi, fenn fu nekk am nañ fa bànqaas bu leen fa nekkal. Kenn ku ne dégg na bi ñuy julli li nga xam ne mooy timis, ñu wax ne sëriñ bi nee na nañu séntu weer wi te ku ci xam lu leer nga fexe ba ñu jot ci. Loolu nag comité bi ñu ngi nii toog ngir fas yéene wéyal liggéey boobu niñ ko baaxoo defee.
Waaw, mais bu ma ñi di wax bu noppi du ma mën a wax.
Jërëjëf Dog boobu suñu coobare ci dem.
Amadou Bassir, waaw. Déedéet, da ngaa fekk ñuy waaj a def déclaration nii sax nga woote ko.
Teewlu kàddu yi Alaaji Fallu Galass, waaye kàddu
Baax na, baax na, kon ñu ngi def déclaration.
Yëgle bi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko.
Amiin, barke. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim.
Ñu teewlu, déglu, déglu, déglu.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram. Mbokk yi, tey jii la 29 ci weeru baraxlu, dëppoo ak àllarba, ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, ni ñu ko baaxoo amalee saa yu 29 amee, danañ ànd ak commission bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lu jëm ci wàllu weer wi, te sëriñ Modou Mamoun Boussa imam nekk ca bopp ba, sëriñ Abdou Diop imam yore seen kaddu, ñu ànd ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul sëriñ Afiya Bousso. Waaye suñu diggante ak waa Tiwaawoon, sëriñ Bassirou Mbacke mu sëriñ Abdoul Khoudous di fa dox, waaye représentant xalif général des mourides yi.
Région yi ak département yi, Serigne Modou Mbacké Sy nekk fa. Ñu àndandoo nag di ko séentu waxtu wu ne. Bu ñuy noddu, Serigne Abdou Diop dana wax ci rajo jumaa ji ne sëriñ bi ne nañu séentu weer wi, te ko lu ci xam lu wér nga ñëw yëgle.
Nga ñëw yëgle ko. Bu ñu noddee ba julli ba noppi, danañ ñëw ci buntu soow bi jàkkaarloog tëli Alaaji Babacar Kébé Njuga, yal na Yàlla dolli ngërëmul Yàlla ci moom, di ko séentu. Bu ñu séentoo nag ba déglu région yi ak département yi ak ñi nga xam ne ñooy commission ba nekk Dakar ci imam Diène nekk fa ak bokk yëpp, danañ déglu Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, woowaat ko téléphone. Ndigal lum ñu jox nag, loola la ñuy soog a ñamay yëkkati suñ kaddu. Waaye ñun du caagee ne dañuy gis weer wala ñu ñàkk koo gis joxe ndigal ne weer wi feeñ na, déedéet. Ñun sëñ Mountakha moo ñuy séentuloo weer wi, waaye ndigalul jox murit yi moom moo ko amee. Moo tax du ngeen dégg ci suñ kaddu mukk ñu ne gis nañ weer wi wala feeñ na. Dañ naan dañuy xoolal sëriñ bi moom mi nga xam ne moo doy. Bu ko doyee mun nañu weer wi na ñëpp woor wala na ñëpp wori. Kon nag ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, ginnaaw bu ñu jokkoo ak moom léegi, mi ngi mu jox Sëriñ Abdou Diop imam, dañu koy bàyyee kàddu gi mu jottali ko bokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ko Sëriñ Fallou Galas waxee rek, noonu la demee. Dafa ne jëratul jaar bi ci dara. Sëriñ bi moom dañuy digal 29 ci weer wu ne dikk ci rajo bi, yéene fi ne nañ séentu weer te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Buñ defee noonu ba noppi, dañuy génn ci soowu di séentu ak di taatan xibaar yi ci gox yi, ci mboolem réew mi. Bu ko defee, buñ demee nag ba xam ci lu wér wala mu guddi ba nga xam ne xam nañ ne séentu weer weesu na, nu door a jokkoo kër sëñ bi. Buñ jokkoo kër sëñ bi nag wax ko
moom ci boppam mooy wax la mooy joxe ndigal ca la cay xew. Tey jii nag Yàlla dogal na ci ba ban ko bin yéenee weer yi ba noppi, bin génnee ci soowu, nun ñi ko doon yéene, nun ñëpp gis nañ ko fan. Mbooloo mu baree bare bari ci réew mi it téléphoné nañ ne gis nañ ko. Bañ defee noonu it daal di wuni daal di wax la ñuy wax, danoo daal di jokkoo kër sëñ ba. Ba sëñ bi ne kon loolu doy na, nañ yëgle ne kon weer wi feeñ na. Kon nag nun ñu yëg, ñëpp yëg ne tey jii ci ngoonu àllarba bi lañ doon séentu weer wi, kon suba ci alxames bi mooy benn fanu Ramadan. Waaw, kon ñu xam loolu, na ko ñëpp jàpp tey ñaanal sëñ bi mu yàgg fi loolu te yàgg ci gannaawam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, bala ñuy def benn commentaire, xam nga liggéey bi 12 weer dañ koy ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma. Te ku ne xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñoom la sëriñ bi dénk jumaa ji. Te ku ne xam ne ne jumaa ji fi mu toll tembe mi ngi ci sànce, am na luñ nekk di ko waajal, waaye rawatina weeru koor bi, conférence yi nga xam ne moom lañ ci baaxoo di ko def ak ndogu yi nga xam ne moom lañ ciy def. Loolu ko koy leeral mooy Sëriñ Maxtaar Kan. Waaye ñu xamal ñëpp ne tey jii ci àllarba ji moo doon 29 fan ci weeru baraxlu. Kon ñun suñ séentu bu njëkk tey jii la woon ñu séentu. Kon sëñ Abdou Lahad Bousso Maxtaar, maa ngi jégalu, mooy leeral taxawaay yi nga xam ne moom lañ fas yéenee dundalee nag weeru koor yi fii ci barab bu tedd bi di jumaa yi Seexul Xadiim ji nga xam ne moom mooy néegub Yàlla bi gën a rëy ci àdduna, mu defal ko sëriñ, mu defal ko sun borom subhaanahu wa taala fii ci dëkkam bii di Touba. Kon ñu bàyyi kàddu gi ak sëriñ Abdou Lahad Bousso Maxtaar. Waxal, bismillah, waxal.
Bismillahi rahmani rahim. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu njëbbal ci Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, te sunu borom may ko kattan ak wér, bàyyi kookom xelam ba lim sembal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ci sagoom te nu ànd kook moom. Di ko ndokkeel moom mi nga xam ne moo nekk ci kanamu jullit ñi, nekk ci kanamu taalibe yi, te jullit ñëpp di ko bàyyi xel, waaye di ndokkeel mboolem fu kilifa diine nekk ci àdduna bi, rawatina nag sunu kilifa yi bopp yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réewum Sénégal ci weeru koor wu tedd bi ñuy dugg, ñu dugg tey jii. Di ndokkeel itam bokki taalibe yëpp, di ndokkeel bokki jullit yëpp, di dalal gan gu tedd gii nga xam ne gan gu Sëriñ Tuubaa fonkoon lool la, boo xam ne ku ne xam na ne bis bu bokk ci Ramadan ak bis bu bokkul ci Ramadan, ku masaan ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa daan ko xàmmee, ni nga daan xàmmee bis bu bokk ci weeru gàmmu ak bis bu bokkul ci weeru gàmmu. Dundal googee mu ko daan dundal nag, moom lañ fas yéene def ko, di ko wëyal na mu ko daan defee fii ci Touba. Yaakaar naa ne bisu koor tey jii di àllarba jii ñu yendu, mu bokk ci Saabaan, ku ñëw Touba tey Ñëw fi suba ci alxames ji nga xam ne mooy doon benn fanu Ramadan, da nga gis wuute gi ci am. Ndax niñ koy dundale ci Touba, jàpp naa ne dundale wuñ ko ko fu bari. Dundal googee nag dañ cee am wàll woo xam ne sëriñ bi daf nu ko sédde fii ci jumaa ji. Muy incha Allahu taala suba ak jàmm danañu tàmbale liggéey boobu nañu ko daan defee. Fu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, danañu amal waxtaanu diine wu am solo ci biir jumaa ji. Waxtaan yooyu nañ ko daan defee rek lañ koy defee. Am na 16 thème yoo xam ne yu yitteel la ci jamono, yoo xam ne war nañ koo waxtaane ci biir weeru koor gi. Am juróom-ñetti dars, ay leçon yu ñu war a jàngale ci wàllu xam ni fiq ci biir koor gi. Am ñeenti fatawa, muy laaj ak tontu yu ñu war a def, boo ko boolee muy 30. Nga xam ne weer bi bu doonee 30 fan it, bis bu ne am nañu waxtaan wuñ ci war a def, boo xam ne benn mu doon conférence boo xam ne day am thème, wala mu nekk dars boo xam ne dañ koy jàngale fàttalante ko, wala mu nekk laaj ak tontu. Bu ñu ko defee ba noppi itam, ba juróom-ñaari waxtu jot, danañu ànd dugg ndogu, ndogu yi nga xam ne daanañu ko def at mu jot. Foofu nag danañ fi potoxlu jégglu suñu bokki taalibe yi nga xam ne baaxoo woon nañ di leen invité ci ndogu yi. Ñu ci bari nañ ko daan defee, xëy na du ñàkk ay benn benn yi ñu ko def, waaye nañ ko daan defee, condition yi nga xam ne mooy liggéey bii nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy tàmbali. Te yéen ñëpp ngeen dégg Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir wax ci bisu xasida bi ne danañu ko tàmbali ci biir koor gi. Condition yooyu daf ñoo mayatul yaatu gu toll ne gañ daan am, te bëgguñoo woo nit itam ba mu ñëw te teguñ ko ci condition yañ ko war a teg. Loolu tax na dañuy jégglu ci nañ daan wootee ay invitation, ay invité ay kilifa yoo xam ne dañuy ñëw di ko ci. Xëy na du ñàkk ay ñennat ñuñ ci woo, waaye kuñ ci woowul ren it nga jàpp ne incha Allah dañ koy doge dogetee niñ koy waxee, nga xam ne buñ jëlee ñii ren, bu déwénee ñu jël ñeneen, bu déwénee ñu jël ñeneen, ba nañ ko daan defee ñëpp mat. Waaye teewul nag ñi ngi ànd ak ñëpp ci liggéey bi, di taatal, di tàllal loxo ñëpp, di taataan xalaat yi, di taataan itam jëf yu baax yi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko daan jëf ci weeru koor yi, parce que yéenee ànd ak ñoom. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala ci barke Cheikhul Khadim mi ñu koy defal, ñu dugg ci ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di bàyyiloo xel nit ñi itam ci naafile yi, naafile gi nga xam ne ñi ngi koy def ci jumaa ji. Barab bi yaatuwaay bu nga amoon dafa wàññiku ngir sànce yi nga xam ne ñu ngi koy tàmbali. Te yaakaar naa ku ñi ñëw nii rek, di yéen ñii di journaliste yi ñëw, war ngeen a bàyyi xel ne ni ngeen daan waaxoo duggee ci biir jumaa ji mu ci ak yomb wàññiku na, ndax sànce def fee nekk bu war a tàmbali. Ñu loolu tax na duggiin wi ak génnin wi am na ay jafe-jafe tuuti. Loolu sax moo sabab loolu ñu doon wax léegi, waaye loolu it ñu di ko bàyyi xel ci naafile gi bu baax a baax. Bu jullikaay bi itam xëy na mën naa am ci biir weeru koor yi mu toxoo fa mu nekkoon nekk feneen foo xam ne booy gën a xat. Yooyu yëpp itam day mat a bàyyi xel ci ni ñuy jullisee ak ni ñuy ñëwee ci dog yi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey yaakaar ne di fàttali it ni ko sëriñ bi waxee léegi ne Touba benn dëkk la, wenn waxtu la am. Waxtu wi itam jumaa ji day sàmmonteeg moom ci lépp. Kon nag nañuy bàyyi xel jàkka yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk, biir dëkk bi, waxtuy dog yi, ndax dañu ci am ñoo xam ne léeg-léeg dañuy jiitu jumaa ji, te jumaa ji nag dañuy saytu lépp, ixtiyaat biñ ci war yëpp danañ ko def. Danañu xaar ba jant bi so, waaye danañ bàyyi itam ixtiyaat yi ci war ba waxtu wi mu wóor leen ne waxtu dog jot na te ëppul ñu door a dog. Kon nag ñi ngi ñaan mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi te yor ay jumaa, ñuy bàyyi xel jumaa ji ci waxtu dog yi, rawatina nodd lu jiitu sax xëy na mënees na ko toléré tuuti, waaye nag dog moom dafa nekk waxtu woo xam ne waxtu la wuñ taxdiid, nga xam ne bu ci egsee rek ñëpp dañoo war a dogandoo. Kon nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Njàng bu alxuraan mi itam ñu di ko bàyyi xel ci biir koor gi, ndax ku ko yor weeru jàng alxuraan la, waaye itam am na waxtu bu mu war a tàmbali, am na waxtu bu mu war a jeex itam, ñi nga xam ne noonu lañ ko ngir ñu baree baree bare, ñii dañuy wéradi, ñii dañoo am ay jafe-jafe, ñii lépp, yooyu yëpp itam ñu bari ñu ngi fi yónnee di ñaan ñu waxal leen ci lu mel noonu. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp. Amuñu sañ-sañu digle nag ak tere, waaye dañuy laabirante rek ak suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ci biir dëkk bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Moom bi.
Waaw.